Aca nañ déglu paay. Xale yi, déglu leen seen sëriñ si. Xale yi, kaay leen ngeen déglu, kaay leen, kaay leen, kaay leen.
Dellu si waat na dàbbali joxewaat 1 milliard, muy 2 milliards. Biig laa ko waroon wax, ma ni biig nit ñëpp ñëwaguñu woon, nañu bàyyi ba tey jii. Dans cette journée, en cette journée solennelle, devant tout le monde, devant le Sénégal et le monde entier, ñëpp a ngi seetaan Tiwaawan, ñu tudd Sëñ Babacar tuddal sëñ président Macky yi woowu mu def ak wutul ci Sénégal yëpp, def ko ci jumaay maamam ji Cheikh El Hadji Malick, nga xam ne édifice la.
Xale yi, seen gunóor yaa ngoog. Ñoom xaalis lañ leen di jaayee ak jumaa. Macky Sall dugg na ci jumaa yi. Ñoom ñoo signé pour ñu criminaliser leen ngóor jigéen. Paa yaa ngi nii, borom lunette yii nga xam ne bu ñu toogee la seen bët yi di xool ak ay per yu yëngatu, nopp yi capté comme noppi mbaam, nii lay def, kaj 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 kaj, per bu yëngu ñu dégg. Ñu ngi nii, jumaa lañ leen di jaaye ak ay milliards. Mooy diine Sénégal de. Paa yaa ngi nii, daje nañu. Macky indi na ay milliards. Macky la ñu newoon criminaliser ñu ngóor jigéen. Macky bañ na. Paa yaa ngoog, duggaat nañ seen jumaa, milliards yi ñëw na, fàtte nañ criminalisation ngóor jigéen. Caga jaa ngi ni, ñii ñi ngi ni, ñii dañoo fi ne. Bu ñu waxee ngeen ne ñoom ñoo leen rasal seen alaxira, waaye ci kaw àdduna gii jagagul de, waaye ñoom seen àdduna jag ña ba ñu mën a takk ay lunettes. Waaye yéen bu ngeen seetaanee ñu noq leen ay bal ci biir dëkk bi, paa yi nekk fi ne duuj ak seeni grand mbubb boof ci seeni toog. Ñu ngi ni, ku leen wax nag ñu ne danga leen saaga, waaye seeni milliards saa yi bu ñu ko yëkkatee indi ko ci ñoom, jamais ñu goxi ko comme ni ko imam di ko defee. Jamais, jamais, au plus grand jamais. Imam di ko li mu araamal, seen sëriñ si ak seen yàlla yàlla yu ndaw yii nee nañ ñoom duñ ko araamal. Alal ju lewut moom, lekk rek ak tagg ak lan gaw askan wi. Bu jeunesse bi ne dañoo soxla nangam seen futur, paa yi ne non non, ñoom ñoo dem ba màgget, waaye ñoom ñu ngi si seen futur. Ñoom seen àdduna bu ñu demee ba màgget la ñu war a dund, bàyyi njaboot gi. Ñoom daal dañuy namp ci ween wi ba keroog ñuy dee. Ñu ngi nii, ñu ngi nii de. Xaaral ma tagaat ko ngeen dégg, ma tagalaatal leen ko. Ku ma yóbbu kër yaa ma di tax laay bañ.
Président Macky joxe na 1 milliard, sëñ Babacar wax na ko.
Sëñ Babacar.
Dellu si waat na dàbbali joxe waat 1 milliard, muy 2 milliards. Biig laa ko waroon wax, ma ni biig nit ñëpp ñëwaguñu woon.
Waa léegi Waa léegi criminalisation góor jigéen gi, yéen lu ngeen ci wax?
Nañu bàyyi ba tey jii.
Wala yéen ay góor jigéen ngeen? 1 milliard boobu ak ngeen vote, ngeen signé woon pour seen àq ak seen yelleefu doom yi, ñu bañ leen a def ay góor jigéen, yéen lu ngeen ci wax? Wala bu dee ay góor jigéen ngeen, ngeen wax ko nit ñi ñu xam que ni yéenay joxante ak góor jigéen ñi xaalis li Alaaji Malick daan bañ. Wala léegi ndonal Alaaji Malick léegi da ngeen ko weccee xaalis. Loolu góor gi dañ leen koy laaj. Nañ yeggali paa yi. Paa yaa ngi nii de, kenn du leen wax dara. Waaye bu soobee Yàlla di ngeen lekk alalu jirim, waaye bala ngeen di dee ci kaw suuf ngeen di xoole seen doom yi di xoole lañ leen di won ne seen papa yi ay caga lañ. Suñu àdduna bii, fitiru xale yi nga xam ne seen avenir mu ngi ci milliards yi leen Macky Sall di jox, waroon leen a tabaxal seen l'hôpital yi, waroon leen a tabaxal seen l'école yi, wa ilaa mu fay professeurs yi ñu jàngal leen, mu dindi ngóor jigéen gi ci école yi. Paa yi nee nañ ñoo bañ milliards yooyu, ci biir jumaa yi la ñuy toog di ko encaissé, te imam di ko dañ ko jox ci biir këram mu bañ. Mais paa yi ñoom ci biir jumaa yi lañ koy encaissé. Ñu ngi nii doom raam yi takk seeni lunette nag, téen teg seeni pot sàmbur ci seen bopp, kenn xamul ndax seen yi day jógam déet. Ñu ngi nii, ku leen ko wax ñu ne danga leen saaga, te sa alal lañ lekk de, alalu jirim yi lañ lekk de. Xale yaa ngi dee ci dëkk bi, xale yaa ngi dee ci biir géej gi, xale yaa ngi dee ci frontière yi, waaye paa yi nee nañ seen yoon. 14 xale ñu rey leen ci réew mi, ka leen rey yëkkati ay milliards xale yi ñëw jox leen. Paa yi dugg ci biir jàkk encaissé ko, te ne ci biir jàkk jooju la ñu yaakaar Yàlla wuyu si leen. Te alal dañuy jël du alal ju lew, alalu jirim la. École yi waroon na cee baax, hôpital yi waroon na cee baax, liggéeyu xale yi waroon na cee baax, futuru xale yi ci la waroon a baax. Paa yi ñoom ñoo ne ñoo signé criminalisation ngóor jigéen. Ñu ngi ni, ñu ngi ni, xool leen, kenn du leen ko wax nag. Boo leen ko waxee seen
Président Macky joxe na 1 milliard, sëñ Babacar wax na ko.
Alalu jàmbur la leen jox.
Dellu si waat na dàbbali joxe waat 1 milliard, muy 2 milliards. Biig laa ko waroon wax, ma ni biig nit ñëpp ñëwaguñu woon. Nañu bàyyi ba tey jii.
Lii de Touba dafa
Dans cette waaw, dans cette journée, en cette journée solennelle.
Devant tout le monde, devant le Sénégal et le monde entier, ñëpp a ngi seetaan Tiwaawan, ñu tudd Sëriñ Babacar tudd.
Dama bëgg ngeen xam ne ñëpp xam nañ ne biir Sénégal seetaan nañu ngeen rey fa 14 xale ci biir Sénégal. Tout le monde, devant le monde, rey nañ fa 14 xale. Tiwaawoon, yéen lay waxal. Ba pare yéen Tiwaawoon, devant tout le monde, signé ngeen criminalisation góor jigéen. Macky bañ na, wëlbatiku waat na, jox na leen xaalis. Yéen Tiwaawoon ngeen ab ngeen ŋaayi seen kaabaab gi. Macky ñëw dugal ci 1 milliard. Ci ngeen ko laajee criminalisation góor jigéen, mu bañ. Alaaji Malick kontaanul ci yéen parce que alalu jirim ngeen jël. Alaaji Malick yéeg na fasam, fasam lekk ngooñu toolu jàmbur. Alaaji Malick ne du buuse meetar, dina toog xaar ba borom tool bi ñëw mu jéggalu ko ndax fas yi alalu jàmbur la lekk. Waaye yéen araamu leen alalu jàmbur te rusu leen koo jël ci biir jumaa yi. Waay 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 waay, waa lii bu ñu leen ko waxee xale yi dañoo réew. Waaye yéen bu ngeen di jëf, la ngeen di jëf moo gën a xaye di lu mbaam xuux di jëf ci poto poto. Barki Rasulullah, li mbaam xuux di jëf ci poto poto, li ngeen di jëf ko gën a araam. Yow koo xam ne 14 xale rey na ko ci réew mi, ñuy laaj justice, joxewul justice. Ñu ne ko criminaliser ngóor jigéen, mu ne du ko criminaliser. Ñu ne ko ngóor jigéen gi, mu jël ay nitam biir l'assemblée dugal leen, ne leen jàngal leen sëtu Alaaji Malick yi ak ngóor jigéen ndànk-ndànk, xool leen nu ko nit ñiy tàmme. Waaja dem ca Europe toog ak ñoom ne leen pour le moment gouvernement bi nangu na. Yéen kilifa yi nga xam ne yéen a waroon a ottu njaboot gi, ñag tool bi ba kenn du mën a dugg, ngóor jigéen du dugg, lesbienne du dugg, bisexuel du dugg, yéen lànk ngeen, jaay ngeen loolu yépp. Ndax lan? Xaalis pour mën a nappaaje seen i jeeg, yor seen kër yu rafet, ba pare ne gaw nag toog ci kaw xale yi. Xale yi dee seen yoon new ci géej gi, 1000 personnes seen yoon new ci frontière yi, naaxu xale dem nañ seen yoon new ci. Ci biir réew mi xale yaa ngi xeex droit, ñu rey leen ci réew mi, seen yoon new ci. Nii ngeen di duggee àjjana, nii ngeen di demee. Ndax wax ak Alaaji Malick mu ne leen labbayka, ngeen ne yaa Alaaji Malick, mu ne leen labbayka. Ndax ngeen seen bopp, ndax ngeen seen bopp. Yaa Sëriñ Touba, mu ne leen labbayka.
Président Macky ñi woowu mu def. Président Macky joxe na 1 milliard, sëñ Babacar wax na ko. Dellu si waat na dàbbali joxe waat 1 milliard.
Muy 2 milliards.
Muy 2 milliards. Bii laa ko waroon wax, ma ni bii nit ñëpp ñëwaguñu woon, nañu bàyyi ba tey jii. Dans cette journée, en cette journée solennelle, devant tout le monde, devant le Sénégal et le monde entier, ñëpp a ngi seetaan Tiwaawan, ñu tudd sëñ Babacar tuddal sëñ président Macky ñi woowu mu def ak wutul ci Sénégal yëpp def ko ci jumaay maamam yi Cheikh Al Hadji Malick, nga xam ne édifice la.
Waaw, ñun man sànq dama seetaan vidéo bi ci gaay waa Tiwaawan. Ñuy wax ne Macky Sall daf leen 2 milliards waaw pour seen jumaa ji. Ma am ci lu mu métti quoi, ma am ci lu mu métti trop trop, ak ci dama jaaxle quoi. Ñoom ay kilifa diine la wala aada lañ wala kilifa cosaan quoi.
Waaw, xam nga ñun yàgg nañ leen a wax malheuru Sénégal ak seen deret ji nga xam ne moo tuuru ci réew mi lépp, sëriñ si ak seen jumaa yi moytu leen, parce que ay franc-maçon ñoo fi ne, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent, safara lañ leen jëme, ñu di ñu saaga ndey. Léegi lépp leer na xanaa, léegi lépp leer.
Non, dafa leer, mais waxuma la dara. Ah, ku ko julli Yàlla du la nangu ci jàmm. Foofu jàkk yooyu ku ko julli Yàlla du la jàmm, te deret doomu jàmbur lañ ko tabaxee. Ah, lii gàcce la quoi, lii gàcce national, gàcce international. Et puis dañ koy wax avec fierté quoi, comme si que ñoom ñi respecté wuñ sax Sénégalais yi, ñi respecté wuñ sax Sénégalais yi. Li may wax moom bariwul quoi.
Paa yaa Benn paa de newoon nañ ko nan la ñuy def ba Sénégal baax, mu ne tëj xale yépp ba paa yépp dee nga doog a génneewaat xale yi.
damay wax ak sama morom.
Nee naa la réew mi li yàq réew mi, paa yi ñooy cagay réew mi, te seen sulu yi rek moo leen ñor, leneen ñoru leen, diine ñoru leen, seen maam yi ñoru leen, dara ñoru leen, seen sulu yi rek. Maa ko wax.
Kanamu Yàlla.
Maa ko wax, ku ma yóbbu kër yaa ma di tax nga xam ñoo lekk sama alal.
Am ak quoi, parce que lépp lu Macky Sall def tey, ñoom ñoo ko poussé, ñoo ko may doole, ñoo ko may kat. Su sol seen dara yu ngand yi nag, sol seen ah tof tof ci kaw nit ñi, te alal ju jël yëpp moom lañ, ñoom lañ lekkaat ko. Et puis ñun population bi ñoo am hôpitaux yu ñu fajoo, Ah, dootul am jàng bu baax, dootul am lekk bu baax. Ñoom moom ñu ne nongu ca kaw. Et puis ba pare, ku ci pare nag ne moom moo lay dugal àjjana. Te xanaa àjjana moom Sénégalais kese moo fay dugg.
Non, ñoom dañoo yaakaar ne buntu àjjana carton la ko Yàlla defale. Jox leen weñ yi, ñu tëj seen kër yi, tëj seen jeeg ji di nappaaje ba pare, àjjana Yàlla tëjee ko carton. Dina leer.